Yaa ngi si jàmm.
حمدا لمنزل دنا وداي ولا والسعد ذوي العناء محتاج في الأفهام للشفاء هذا وإني اليوم ذو أوجاع
Moom Serigne Makhtar Sylla, moom soxna Kunta Mbàkke bintu Xaadimal Moustapha, mi ngi nii toog ànd ak rakkam jëwriñam di Serigne Touba Sylla. Ñoom lépp lu xew ci askan wi bu nu gersoo te gisuñu leen, du ma ne day manqué waaye day am luy des, ndax buñ ne soxna Tiyaaliya Mbàkke yéen a koy bu baax a baax, di leen ndokkeel, jox leen seen wàccuwaay. Serigne Cheikh Oumy Mbacké, ndax buñ ne marraine bi kan la, dañ naan soxna Awa Diop Moom sëñ Xabbaan moom Serigne Fallu. Awa yi ci yoonu murit nag ëpp na 4500 awa, waaye boo nee awa Xabbaan moom sama yaay ji toog rek lay doon, yaayu Adama ak yaayu awa. Dama ne awa yi ëpp na 4500 awa, waaye boo nee soxna awa Xabbaan moom benn awa rek la, mi ngi nii toog. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko. Invité d'honneur bis bi Serigne Cheikh Oumy, mooy sa mbokkum baax ma ca Tiwaawan, muy Serigne Sidi Ahmed si Dabaax, moom maam Haji Abdou Aziz Dabaax, moom maam Cheikh Sidi Azi Malick. Dama ne pare invité d'honneur bi mooy Serigne Sidi Ahmed. Waaye ba tey bis bi génnul Serigne Fallou, ndax sa doom ji di Serigne Fallou Mbacké, moom Serigne Souhaïbou, moom Serigne Fallou, di ambassadeur international de la paix, médiateur de la République, waaye di consultant international, mi ngi nii taxaw. Nuyu bu baax Serigne Aziz Mbacké, moom Serigne Abdou Aziz. Ñoo ngi nuyu bu baax Serigne Abdoul Aziz Mbacké, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom Serigne Abdou Aziz Baara, borom jumaa daak borom Busra, borom mbam jiigaan kama ne woon guy mind moo ko defar, rakam ju ne mu jox la kër dongo bu nekk lay sa cër, moom Cheikh Abdoul Aziz Baara. Kon Serigne Mame Abdou Aziz Dabakh ni sa doom Serigne bi mi ngi nii toog, di doomi Serigne Mbay Si Abdou, ñu gën koo miin ci njool Fuuta, mi ngi nii toog di moom nag day Alaaji Malick ñaari yoon, ndax Serigne Mbay Si baayam Alaaji Abdou Aziz ko jur, moom Alaaji Malick jur ko. Soxna Ndey Mareem, Serigne Moustapha Si Jamil, Serigne Babacar Si Alaaji Malick. Liste bi ñu ngi ma koy indi léegi, bu ko defee mboolem kilifa yi fi teew des na leen tudd benn par benn. Génne ma téléphone bi. Di siyaare bu baax njabootu soxna Bintu Masamba gépp nag, ndax nag li olof naan ku am kër baay ku ne am nga kër ndey, waaye nag bis bii sëñ Mourtala ay nijaayam jàppale nan ko, ay ndeyam jàppale nanu ko, ay magam jàppale ko, ay rakkam jàppale ko, te dara desut. Kër Cheikh Abdou, kër gii nag di kër Serif Abdourahmane Fall ci laala, dama bëgg ñu xam ni Serif fee mu tëdd tey bég na, ndax ngañ naar bi bi mu fiy bàyyi ko booba baas bi melut nii, naar bi bi mu fiy bàyyi ko ndogu yi ak seegul fii. Soxna maam Faati Mbàkke xaar Yàlla moo agsi noonu, moom Cheikh Mamadou Fadal mooy nuyu magam Alaaji Serigne Cheikh mi moom Serigne Fallu, waaye ñii ko doon gunge jëli ko ànd ak moom sëñ Mourtala ngi nii mu Serigne Moustapha moom si Alaaji Baara, waaye Serigne Jiili Ñang kennal Serigne Touba moom sëñ Xaadim Ñang moom Serigne Afe Ñang moom soxna Awa Buso. Serigne Afe nag boo déggee sëñ Malaymin Jóob dagal naan bax du si xaax rek maami waa ji tax bax du si xaax, Serigne Afe Ñang nga koy dégg. Ñu siyaare soxna maam Faati bu baax, di ko dalal, di ko ndokkeel, nuyu bu baax li ma waxoon njabootu soxna Bintu gi danañ ci ñëw léegi, waaye di nuyu bu baax Mamadou Bassir Mbacke mii toog, ñu gën koo miin ci Prince Mbacke, di doomi Serigne Bàcci, Serigne Bàcci moom Serigne Modou Xabbaan, Serigne Modou Xabbaan, Serigne Manumbe mi nga xam ni 55 ans la tarbiya wu sama am. Moo de sëñ Moussa Kani liggéeyal na Serigne bi 50 at yu teg juróom, dam Mbàkke kenn du sa morom, yaa tee ba xiif tas àddina, moo njëkk a fab junniy dërëm boole wurus wuñ naan ngalam teg ci loxo Bamba magam Moustapha gul àdduna. Keroog jumaa ja ba nuy sasoo 100 000 lan sasoo, mët sa yàq lan fasoo, laajal Cheikh Issa xam na. Serigne Modou Xabbaan nag Fat Bintu ndeyam ak Serigne Touba bokk benn baay, moo tax mu ne ko sa ndeyey sangi jigéen, sa baay man ci wi la yoon, sa nijaay gën ñëwoon, sa tëb tëbin gi kawe na. Serigne Aziz Fall jërëjëf, Fall yaram jërëjëf, jërëjëfati. Li fi naar bi bàyyi ni yàqoo ko, danga koo yokku de, ndax nag seexu naa mii ak i rakkam lu metti da leen a dal, mooy yéen ñëpp Fall lu metti dal na leen, waaye ñoom nag lu metti da leen a dal, ndax yéen a gën a ñàkk bàyyi ci benn bis.
Ñoom ñu ñàkk ndey ak baay ci benn bis. Dama ne da ngeen a ñàkk baay ci benn bis, ñoom ñu ñàkk ndey ñàkk baay ci benn bis. Waaye Serigne Abdou Aziz, ñoom jooyuñu ndey jooyuñu baay. Fi foo xam ni Serif taxaw na fa, taxaw nga taxawaay bi. Seexu naa mii doom ji mujjee am, ñëpp dañoo daje, koo koy tuddee? Mu ne Serigne Abdou Aziz Fall laa koy tuddee. Képp ku ne nag bu fi sama baay ne woon lu ma yor defal ko ko, wala nga dégg ku naan bu ma daje woon ak yonent bi xare Badar maa ngi ne ca kanam, koo dégg mu koy wax jàkka ji noddu te dem julli ji wul, bu daje woon ak yonent bi te dem Badar. Moo daje woon ak sama baay jamono lu ma yor defal ko ko, sa taxaw baay ne fi faale woo ko, waxoo dëgg. Ñoom nag nee nañ takkuwaat nañ rek ci benn say at la ko di la laaj noo ko bëggee. Sifaatu saadiq mu rek bi ixtisaar arbaxatum nasam toxoo xaw fa ixtiraar as sidduqu fil mahabbati seyxi abat nee nañ yow su mam tisaal amri xaysul warat yow watar ko lixtiraat mutlaxan wala baatina fi ma raaw wa maxoo salab lixtiyaar li xuni san bi bila inkaari nee nañ yow. Serigne Omar Kane jërëjëf. Islam at bu jot nga teew fi ndi jàmbaar. Nee naa Lat Joor Ngoone Laatiir dafa daanu ca Deqale Njaay Njéeri Joor ndee la ñëpp daanu, waaye tubaab bi bi mu ñëwee ci sa maam Alaaji Cheikh Omar Fuutiyu Taal dem na gauche dem droite jéem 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 xamul nu muy def, ni mujjee rek mooy il a fut disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara. Serigne Cheikh danoo bëggoon gannaaw Serigne Abo nga fi teewal te délégation baa ngi ñëw, danoo bëggoon kii ubbi alxuraan, kaddu yi Serigne Aziz di jàllale nga dégg ko nga ñaan ñu yolomal la, bu ko defee bu ñoom Serigne Thian ñëwee ak délégation bi ñu toog ñu yeggale li ci des. Liste bi mi ngi sama poos, dinaa ci ñëw léegi. Ku nu war a tudd des na la tudd. Serigne Saliou Mbacke Xaadim jërëjëf. Jàppoon la fonk la ba ñëpp xam ko, waaye yow jootaay boo teew xel yépp dem ci Serigne Dame Atta. Yal na yàlla yokk leeram, yàlla taas ñu ci barkeem. Di nuyu député Omar Bamba Diop, liste bi danañ ci ñëw léegi. Murit la, saadix la te député la. Looyu nag.
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا